Naam dex ku dem duy ku soobu nim mes bu génnee xam boroomam. Ku soobu tey wey ta aw yoonam ba feesal ci ay leeram ba faf di duyal moroomam. Ku soobu dex na xam ndox def bi yeewul te watum ndox te wet na ca biiram. Ku soobu dex na xam ndox dof bi yeewul te watum ndox lewet na te wex ca biiram. Ku sàggan sanku fawu talab te doo duy te doo set doo setal doo xam boroomam. Melay Bàmba gi waaju xamul na dégloo te roy roy lu jikkoom ya moo xam boroomam. Di jox aji laaj di dimbale ay dëkkaaleem du tooñ te ku tooñ mu jéggal ngir boroomam. Di may ku ko bañ di woo ku ko foñ di neexal safoo ku ko soof ku dul kuy moy boroomam. Di faj aajoo ka xam lay mbod di seexal di génne guru ci toskare jox boroomam. Di fekk ku ñépp xeeboon ay cosaanam mu fal ko ba ñépp faale ko mook boroomam. Di fekk ku mel ni man jàngul liggéeyul mu seexal sol ko xam-xam mook boroomam. Di fekk murit bu dof bu tilim ferul ba mu fóot ba mu set tafal mboolom boroomam. Meley kaw yaag meley biiram dëppoo nañ du digle lu bon du déglu ku dul boroomam. Du moy ngir tiit du bew ngir mbég lu rëy rëy du bëgg du bañ du faale ku dul boroomam. Du jàq du rët du jaaxle du fàtte yonnen te mës la tawat lu xew ci ku dul boroomam. Du daw ay noon du yox yoxi ngir pexem nit du sukkandikoo ci mbambu ku dul boroomam. Lu mbir rëy rëy da koy far dolli ak gëm du yokki du daw di mbër mu far ak boroomam. Du wopp ba tax mu wàññi jaamu Yàllaam du tiis ba mu tax mu war faratay boroomam. Du déggu noddu mbaab kàbbar te teewul lu taw taw ak lu liw liw cey boroomam. Du tab jabatiim di wuute mësul di maamoom du gappuru bis du weeru jullil boroomam. Du yeexal wenn waxtu te mës la fay faat la koy wax raw na montar mooy boroomam. Du ñàkk ba tax mu boddu kuréel ya koy laaj du denc alal lu dul téere boroomam. Du dox di tëjoo ki dëkkaaleem ci ay kër wéetaam nga ca yonen mbaa boroomam. Du dox di nelaw ci ay lal guddi cey kii du lekk ba regg day mos ngir boroomam. Di far ay moy di gàddu tiis ci aw nit di sotti may di jël sànju boroomam. Bu natu jógaa ba jëm si ci ak njabootam mu daar daar loo ko ngir ànd ak boroomam. Yërëm naw ndaw xamal leen yoonu baatin teral naw mag ba jébbal leen boroomam. Yëfal nay mbër tabax nay kër ci suusi xamal nañu sànk woon ngirum boroomam. Te taal na ci réew mi taal bu dul fay ci duniyaawa mësee fu la gis kemam ci mook boroomam. Dër ba ni kekk nooy ba ni nemm ci wet te am njàmbaar gu tar te ragal boroomam. Woyof ba ni toy diis ba ni gann ci wet lewet ba ni domm saf sapak boroomam. Sawar te lefog te yaatu te xir te am ngor di tabbudul jeele lu mu am jox boroomam. Rafet jëf saf xorom du waxaate réewul bari teggin ci ku mu gis ngir boroomam. Du xeja ki seen du ay bokkam du jaambur ku ñëw mu teral digal la nga xam boroomam. Du boddi du ñax du jànni du xotti saatir dalay yaatal ëffal la nga mel ni doomam.
Du matti, du jëw, du xool waral tu siisul, du rummi, du mer, du xul ci lu dul boroomam, du xaste, du doore, ñàkkul bay fayantoo, du dogor maa ki bokkam mbaa boroomam, du fàtte, du fecci wëllëre, mës la wor nit, du xaddi, du naagu yërmane ngir boroomam, du bew, du bajantu, day waaroo ko waare, du jeng, du fakki maasam ngir boroomam, du reetaan nit, du far farloo, du sot nit, du yàqub de, du tas nit ngir boroomam. Ndaxam jiwaay ji ko yonel la lamboo ma ne fula lim ngëne lem yeeg boroomam. Fu ni raasiti waaju mel ni nii mbër wayaf na ca kaw te diis na ca biir boroomam. Fu ni raasiti jant bu dem ba njaloor tey leeral yépp gox di kenul boroomam. Fu ni raasiti waajoo xam ni buy wax ku nekk di lox di làqu ku dul boroomam. Fu ni raasiti ko bu jugaa du geesoo day romb dërëm ya jëm ca mbirum boroomam. Fu ni raasiti kuy fab alxuraan ji di def ci taax di taalif ngir boroomam. Fu ni raasiti kuy gis ahlu badrin di ànd ak ñoom te deyaaleeg boroomam. Fu ni raasiti waajoo xam ni fu mu teewu ku wopp mu faj, ku dee mu yëgal boroomam. Ku bañ bi xutbu bay raasi moroomam, du gis bu ni mel ci ji jamonoy boroomam. Gisee fu ko woon ca gaaye ween ca baawoon, te xarnu yi nuy jubit du ci ñëw moroomam. Ku weddi ba tax nga bëgg ni maay moroomam, na def li mu def te wax li mu wax boroomam, te dox li mu dox ci réewi Gabon wa Kongo ci ay noonam, te fekku fi moroomam. Te sàkku ku mel ni Seyxi Ibra Faati wa Ahmadu Ndumbe ak lamp boroomam. Te sàkku ku mel ni Seyxi Abdurahmaan, ku judd ci Mbàkke moo la xamal boroomam. Te sàkku ku laq jagleeg Seydil Muxtaar ka dem ba siyaare yonen moo ki doomam. Te seexal kem li Seyxi Bamba seexal, te selal seeni xol ba ñu xam boroomam. Te sàkkal leeni mbooloo faw yuy jëf, te tàggat leen ba duñ mën a moy boroomam. Te kat na saxa liggéeyal ngën ji yonnen, te bum tere muy taxaw faratay boroomam. Te dootu nelaw, te day daw soxna yamam, di daw seytaane, tey wet ak boroomam. Te bu mu yokkat, te bum jëlal la muy jëf, te bum njistal ci jëf, na ragal boroomam. Te bum dingat sëriñ si, te bum fayantoo, te bum bég ngir ka koy gottil moroomam. Te bum xas nit, te bum jëw, bum rambaaji, te bum fen, bum dokku mbokku moroomam. Te kat na saxal jaari bakkan ci yonnen, te muñ tiis ak naqar, te ragal boroomam. Te day xam mbooti xol, di xam baatinam nit, di saafara i rag, di xalam boroomam. Te bum digle ka aaye ci wàllu bakkan, di woote ca kaw te biir ba gisul boroomam. Liggéey lim doy na yow Muusa taxawlul ba tey jotogoolu mat asakay boroomam. Ku dégg ñu jàng way wii nag ma ñaanal maam ngërëmam, te sax fi ba xam boroomam, te def géwalam bu koy way féeg ba ba may dee, te wax ju ma wax mu saf ko te saf boroomam. Ku bëgg di mbër meloy Bàmba ngi seetal, ku mel ni mooy donoy xutbu boroomam.